Dal leen ak jàmm ci la yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay daanaka tey jëlee ci mbirum imam Alioune Badara Ndao ak ñi joxoon barama tuma ci mbirum terrorisme ak càkkute fu procureur bi di Ali Siré Ndiaye ci la ñu xëy del ci tey. Rewmi Quotidien, procureur bi di Ali Siré Ndiaye li mu bëgg dëgg-dëgg, bu fekkee ne noonu lañ ko doxalee, imam Alioune Badara Ndao dina tëdd 30 at ci biir kaso bi ak boole koog liggéey boo xam ne bi sañu ko bañ. Bu dee Matar Joxaane moom dañ koy tëj ngir rek dundam. Ni ki démb ci kanam chambre criminelle spéciale, daanaka lu ëpp 4 waxtu ñi ngi taxawoon di déglu ñooñ ñi ñu joxoon barama tuma ci mbir mi. Waaye moom procureur bi di Ali Siré Ndiaye ne réew bu Sénégal ci boppam fi ñu toll ni kay daanaka dañu rek daal di mujj a fàcc ci lu jëm ci cong yu métti yoo xam ne noonu nañu ko amal fii ci réew bu Sénégal, gannaaw ba mu jàppee ne réew bu Sénégal dafa mujj mucc rek, waaye warut tax ñu naagu benn yoon ci lu jëm ci mbirum terrorisme ak mbirum jihadisme. Tey jile la ñu war a gën a diisal xeex bi ci lépp loo xam ne jëm na ci mbir mi ne mel. Moo taxit moom gannaaw ba mu jàppee ne dëgg-dëgg ñi lee ay ñaawteef la ñu bëggoon a def, moo taxit mu jàpp ne dañoo war a diisal dëgg-dëgg daan bi. Moo taxit mu sàkku li mel. Le Quotidien bu ñu xool dëgg-dëgg kay, moo tax daan bi mu bëgg ñu daan ko imam Alioune Badara Ndao ke ñi joxoon barama tuma ci mbirum terrorisme, daanaka daan la boo xam ne bii diis na lool. Observateur, la Sénégal, Vox Populi, ñoom ñëpp ne imam Alioune Badara Ndao, bu fekkee ne li procureur bi di Ali Siré Ndiaye sàkku la ñu def dëgg-dëgg, imam Alioune Badara Ndao dana tëdd 30 at ci biir kaso bi. Bu dee Matar Joxaane moom li ko dece ci ak dundam ci biir kaso bi la koy def. Bu dee ay soxnaam moom Matar Joxaane, yéene bi di Observateur ne bu dee ñaareelu Matar Joxaane 10 ati kaso la sàkku ñu daan ko, bu dee ab awoom ñu daan ko 5 ati kaso. Yéene cabinet du ñoom dong, ndax bu dee Saliou Ndiaye ak Moustapha Diakhaté, procureur 20 ati kaso la sàkku ñu daan leen ko. Bu dee Pape Kibili Coulibaly, Ibrahima Ndiaye, El Hadji Mamadou Ndiaye, 15 at ci ati kaso le procureur sàkku ñu daan leen ko. Le Quotidien, daan bi ñu bëgg a daan imam Alioune Badara Ndao ay pen la yoo xam ni ndawul benn yoon. Walf Quotidien, daanaka fi ñu toll ni procureur Ali Siré Ndiaye sànni na karwaas gi ci ñi ñu joxoñ barama tumati ci mbirum terrorisme. Am na ci juróom-ñett ñoo xam ne ñi moom daanaka fi ñu toll ni bu ñu moy la dana leen seetal wecc ngir bay leen ñu ñibbi seen kër, gannaaw ba ñu xoolee dëgg-dëgg li leen joxoñ barama tuuma amuñ ci benn firnde. Ki jàpp ne dëgg-dëgg firnde moom am nañu ko ci lu jëm ci 12 ci combattant yu groupe ya demoon ca diwaan bu Nigéria ak Makhtar Joxaane dëgg-dëgg mooy procureur bi di Ali Siré Ndiaye. Moom Ali Siré Ndiaye ne 12 combattant yooyu le bokk na ci Makhtar Joxaane nañ leen tëj seen ngir rek dund ak lu ci mën do doon ne. Yéene kay bi ne nag lu jëm ci addi procureur sàkko ak càkkutéef dong la, ndax danañ ko amal ak duñ ko amal. Avocat yu imam Alioune Badara Ndao ne lu ñu bëgg a daan imam Alioune Badara Ndao teguñ ko fenn, donte ne ñoom bettu leen benn yoon, ndax ba ñu dooree ke léegi ci dossier bi ñi ngi def seen kem kattan rek ngir taqal imam Alioune Badara Ndao, waaye xeex bi ci boppam danañ ko wéyle. Libération ni kay ne keneen koo xam ne kii moom itam teg nañu ko loxo dëgg-dëgg gannaaw bañ koy joxañ baaraama tuuma ne kat di nga xam ne yëkkati na ko ne dafa amoon ay xabaar ñeel ay projet ñeel mbirum terrorisme, lu lépp dara amu ci. Yéene kay bi ni Mamadou Camara la. Moom Mamadou Camara ci boom daanaka fi ñu toll ni kay ab faux jihadiste la doon bu boo ak xabaar yoo xam ne daf ne woon am na ko, waaye ba ñu ko lañ ba tee déglu ko dëgg-dëgg, l'enquêteur yi def li ni mel, daanaka lam doon wax lépp yéene kay bi ne dara du ci dëgg. Moo taxit moom ci boppam waa dikk teg nañu ko loxo. Keneen ku ñu teg loxo mooy capitaine bi di Mamadou Diène. Moom Mamadou Diène, gannaaw ba mu tekkee ndomba tànkam ci l'armée sénégalaise bi ba noppi la day soobu ci langue politique yi, daanaka boobaak léegi mi ngi ci biir kaso bi. Las yéene kay ne fi ñu toll ni kay coowal capitaine Dièye bi daanaka day doog a door gannaaw lu jëm ci bëgg-bëgg bi nga xam ne bi am na ko ngir soobu ci langue politique yi. Colonel Ndaw ne lii dëgg bay dëgg mooy ñi nga xam ne ay chef lañu nekk ci l'armée bi faw ñu xoolaat seen doxalin. Colonel Ndaw dolli ci ne ki nga xam ne kii moom mooy capitaine Dièye moom fala budde dañu ko war a génn ci l'armée bu Sénégal. Dakar Times ne capitaine Dièye que démission bi mu démissionné ci l'armée sénégalaise, daanaka fi ñu toll ni sax am na ci ñoo xam ne moom daanaka ñu ngi koy jàppale dëgg-dëgg, donte ne sax yéen cabinet kan moo bloqué dëgg-dëgg dossier bi ca présidence de la République ak i waxambaane soldat yoo xam ne wane nañu ne dëgg-dëgg àndu nañoo ko lu jëm ci taxawaayu capitaine Dièye, ab officier bu l'armée Sénégal. Yéen cabinet moom itam mi ngi ñaawlu dëgg-dëgg teg loxo bi nga xam ne bi teg nañu ko loxo capitaine Dièye, te yemu ci, ndax am na keneen koo xam ne kii moom itam ab soldat de première classe moom itam daal di wane ab vidéo boo xam ne bi mi ngi jàpp ne dëgg-dëgg nag moom sax mës naa jànkonteel ab injustice ci biir l'armée bi. Yéen cabinet dafa mel ni que mbir mi nag phénomène lay bëgg a doon, ndax ñi génne ci administration civile wala militaire ba noppi soobu ci langue ak politique dëgg-dëgg nag mi ngi bëgg a bëri. Rewmi Quotidien ki taxaw ne 60% lay sàkku président Macky Sall am ko ci premier tour ci élection présidentielle mooy Serigne Mbacké Ndiaye. Yéen cabinet njiital mouvement Convergence patriotique et libérale, daanaka fi ñu toll ni kay xam ne li xel ne li mu bëgg dëgg-dëgg mooy mboolem libéraux yi jàppale président Macky Sall ngir président Macky Sall jàll ci premier tour ci 60%. Moo taxit yéen cabinet Serigne Mbacké Ndiaye lan moo ko xiirtal dëgg-dëgg ba mu yëkkati kaddu yi ni mel ak yëkkati ay kaddoom ngir leeral askanu dëgg-dëgg li ko wuutaleek Omar Sarr ci gis-gis mooy Babacar Gaye. Moom Babacar Gaye, porte.
Parole bu Parti démocrate sénégalais ca diwaan bu Ndukkum mam bam mu nekkoon ne noppi ne ngir wàcc ci basam, waxtaan ak militant yi yëpp ngir fexe ba Parti démocrate sénégalais ñëwaat ci nguur gi. Lu jëm ci candidature Karim Wade, mu ne amul plan B, amul plan A, plan A la ñu am, Karim Meïssa Wade mooy seen candidat. Waaye nag Babacar Gaye ne Karim Meïssa Wade ci boppam dafa war a wàcc ci langue ak politique yi, wax ak askan wi. Réew mi Quotidien ne Karim Wade kay fi ñu toll nii mënut a wax ak askan wi ci présidentielle yu 2019, ndax procureur bu Qatar ci boppam leer na askan wi, ndax moom ci boppam xamal na xel ne Karim Wade na wax ak militangam yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci diwaan bu Sénégal, ci àdduna bi yëpp, ndax procureur bu Qatar ne Karim Wade mënut a nekk candidat ci présidentielle yu 2019. Ñi nar a bokk ci ñi Aliou Cissé di tànn ngir Coupe du monde 2018 ñu war am ci diwaan bu Russie, Record ne bokk na ci Kara Famara ba ci Krépin. Ñoom ñooñu lekkee daanaka seen tur moom ñort nañ ne dëgg-dëgg nag Aliou Cissé dana leen boole ci 35 gaynde yi nga xam ni da leen tànn. Yéeni cabinet ñi nga xam ni moom daanaka seen football dara leeru ci dëgg-dëgg mooy Diafra Sakho ak Diao Baldé Keita, ndax ñoom seen bopp gaañu-gaañu yi nga xam ni ñu ngi koy faral di am ak yi ñu nekkee jamono ji moo tax daanaka fi ñu toll nii kenn xamut lan mooy seen ëllëg.